Ci sant sëriñ bi, ndax nii nga xam ne noonu la ñuy màggalee bis bi dëppoo na ak ni ko borom digle woon, te loolu lu mat a bàyyi xel. Ñàkk xam nag léeg-léeg dafay gaar ñu bari ak xër ba njàmbaas ci yoo xam ne boo xefee lim leen di jural taxu koo am solo. Waaye bis bu mat a jàngat la, bis la boo xam ne kenn ku ci nekk waroon na ci mën a jàjj boppam, mu nekk ab soññee ci moom boo xam ne dafay tukkee ci kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la Yàlla baaxee bis bii, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mën nañ ne njàmbaar ak jom, fulla ak fayda gu mat sëkk, dogu ci Yàlla, fonk kilifaam gi nga xam ne dundam gépp mi ngi ko jeexal ci liggéeyal ko, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu am looloo ko ko may. Kon dikk ñu berndeel la ci jëmm ji, xéewal yaa ngi fi, naan maa ngi fi, péex maa ngi fi, ci yu baree bari nga xam ne bari na barab yoo xam ne nee na fa gàññ. Waaye jëmm loo ko teralee rek ci rees la jëm, loo ko berndeelee it ci rees la jëm it, amuma dem ci ñëw. Te Yàlla bindee ko noo xam ne maanaam bu xiifee tey du ne mukk reggal nga ma démb, xaaral ma suturaal la, déedéet, danga koy yëg rek. Kon berndey yaram yi am na solo lool, waaye am na berndey ruu, am na berndey xol, te boobu saa bu xasee ba tàbbi ilaa abad la, ba faw la. Te Sëriñ Tuubaa lim ñu ci yekkal kenn xamu num toll. Kon bernde boobu mat naa bàyyi xel, mat naa yaatal, te mi ngi fi. Bii nag dafa am lu ko jur, jaar-jaar yu metti, jaar-jaar yu diis, ànd ak ay nattu, ànd ak ay jafe-jafe yoo xam ne bakkan mënoon na cee des, tàqarli ko sa sago, lu ne mën na cee juddoo. Sëriñ bi làmboo fulla ak fayda ak jom gu mat sëkk, jaamu boromam te sellal ko, liggéeyal kilifaam yu saa sam nam ko bëggee, ba xëy Yàlla baaxe ko bis bi nga xam ne xamal na ko ci ne ay xéewal ñoo ciy dolliku ba faw, te képp koo xam ne jàppale na ko ci sant ci boromam, xéewal yooyu du ko ump, du àdduna du àllaaxira. Moo tax moom Sëñ Tuubaa daan na wax ne bis la boo xam ne ñaar ñu dend, kii fonk ko, kii fonk ko, maanaam kii fonk na bis bi, kii moom fonkul bis bi. Nee na dina feeñ ci ku ko fonk ba ñépp ràññee ko. La ko waral mooy dafa am yu ko ci boromam déxal, mu yëg ne ni mu ci war a santee boromam, gërëm ko ko ci, xeeb na ci boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, bis bi saa bu ak seetee nag ma ci santale sama borom. Moo damay wax ne ñi naan génn bi la ñuy màggal, déedéet, Sëñ Tuubaa génn na ba dellu si te kenn màggalagul. Bar na koy wax màggal Tuubaa dañuy célébrer l'exil de Sëriñ Tuubaa. Bis bi moo dajeeg exil bi, 18 ci weeru safar. Wax na ko ci bayit: xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. Maa ngi génn bisab gaawu 18 ci weeru safar. Loolu mooy bi muy engagé tukki bi, ndax bis bii ay nattu yu daan dolleeku la, di gën di tar, di gën di diis, di gën di metti. Keroog ba mu génnee dañul mukk di dolliku ba Sëñ Tuubaa dellu si fii ci réew mi, te def na Gabon 7 at ak lu toog. Diir bu gàtt Sëriñ Tuubaa génnaat na ci loxoy noon bi nga xam ne mooy tubaab bi ko doon jàpp, fitnaal ko lool, yóbbu ko gànnaar. Ginnaaw gànnaar indi na ko Ceyeen Jolof, résidence surveillée, lépp mën nañ ne kaso la. Ginnaaw gi la koy soog a indi njaareem, sëñ bi def fa 15 at. Xëyul xëy nag digle màggal gi.
Am na ab diir, ndax génn na dem Gabon ba ñëw, dem Gànnaar ba ñëw, dem Ceyeen, def fa at yam fay def ba ñëw Njaareem 1912. Wax nañu at mi ko njëkk a diglee 1921 la. Kon def na ab diir. Loolu nag dinañu jàngal lan moo tax sëriñ bi ne xeeb na boppam ci sant boromam ci bis bi. Ñu gën a xam lan mooy pas-pasu màggal gi, lan la. Nekku ne sëñ bi daa dem géej ne nañ màggal bis bi may génn, di nga dégg ku ko wax. Ñu bari bu ñuy màggal dañuy màggal di sant di gërëm ci ay xéewal ak i tawféex, te noonu la demee. Waaye ngir bëgg a ber Sëñ Tuubaa, ndax ko boromam ber la, nga bëgg a wane ne bis ba muy dem di songu nattu yi moom la ñuy màggal. Déet, du bi muy dem di songu nattu yi, dafa daje. Bis bi dafa dajeeg mu génn, waaye nag nattu yooyu doon dolleeku saa su nekk, dañul di am, dañul di am ay at yu baree bari, ba Sëñ Tuubaa waajal ci boppam xam ne bis bii naka jekk ay nattoom day dolleeku, ba benn bis ci bis bii nag muy 18 ci weeru safar, ci la ko boromam xamal ne ko nattu ya daan dolleeku bis ni ki tey jeex na tàkk, benn nattu dootul am. Waaye wuutal nañ ko ay xéewal ak i tawféex yoo xam ne na nattu ya daan dollikoo noonu lay sax ba faw di dolliku ci bis bii di 18 ci weeru safar ba biir àjjana sax. Sëñ Tuubaa ne amul jant buy wane ne tey la bis sàngam wala weer wu koy wane, waaye saa bu bis bu bii dikkee suñ borom dana ko xam, soppi àjjana ciy xéewal ak i tawféex ba ku nekk biir àjjana di nga xam ne bis ni ki tey la woon màggalu Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag xeeb boppam ci sant boromam ci lii mu ko defal ci bis bi nga xam ne mooy 18 ci weeru safar. Mu ne képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, bis bi saa bu ak seetee nag ma ci santale sama borom ne ndax lii la ko ci Yàlla defal. Waaye xoolal fa mu ko liggéeyee ci pas-pas, ci yitte, ci jom, ci ngor. Coono yu bare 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 bari moom sëriñ bi daj na ko. Nabaxtukum ma an ala kaddin bada lii xabla an araari dan mu abada. Maa ngi leen di yee ci ngeen xam ne ay coono yu feeñ laa jànkoonteel njëkk may dajeeg ngërëm loo xam ne ngërëm lu sax la. Kon nan la ñuy laalee ngërëm am ko muy am gu wér te jaaroo ciy coono, jaaroo ciy fitna, mënta nekk di. Te sëriñ bi doy na ci sëkk koo xam ne mat naa jàngee ci moom. Moo damay faral di wax ne université la, liñ mën a jàngee ci sëriñ bi kenn xamu nu mu toll. Waaye dañuy dem yem ci karaama yi rek, def na nangam, jaar na nangam ak nangam ak nangam, su ko defee di yéem, di yéem, di yéem ba kañ? Nee naa boo yéemoo nag da ngay daal di jéem, parce que jéem bi ngay jéem moo lay may sa teraangay bopp, moo lay may sa liggéeyu bopp boo xam ne bu ëllëgee mën na laa fàggul sa ngërëmal borom. Waaye nag yéem sëñ bi, yéem sëñ bi, yéem sëñ bi kese taxu koo am solo. Gannaaw boo ko yéemee nag, xamal ne fi mu jaar mooy ngën ji jaaruwaay, ni mu dundee mooy ngën ji dundin. Su ko defee ne nga jël dundam tari ko ci sa bos, jël ay jaar-jaaram jàng ci, jàng bi nga ciy jàng moo lay dimbali nga tari ko ci say jaar-jaar yow, fexe mu dëppook moom ci njub, ci sellal, jébbal sa bopp sa borom ba dootoo soxla ci sa bopp dara ndara ni ko Yàlla bëggee. Nii la Sëñ Tuubaa dundee ba xëy Yàlla baaxe ko li mi ko baaxee. Moo tax boo jàngee Alxuraan di nga dégg ay yoon suñ borom ne kazalika najzil muxsinin, niki nii la ñuy fayee ñi nga xam ne ñooy rafetal. Njëlbeen gi day sew lool, bari ay coono, bari ay fitna, waaye yàgg yàgg ci tawféexe la jëm, yàgg yàgg ci yaatu la jëm. Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko ci tasawuf, ci buntu ci Masaalikul Jinaan, mabda'uha zuxdun wa hibbuha naim. Njëlbeen gi dëddu la, waaye mujjantal gi yàgg-yàgg ay xéewal kese la. Képp kuy sonn ngir Yàlla, di fitna wu ngir Yàlla, di muñ ngir Yàlla, bu yàggee tuuti sa borom dana la teral ba ku xamoon say coono yi démb dana xam ne li jomb la. Waaye xëy sotti jigul kenn de. Jikko ja du ko mën a téye, du ko mën a sàmm. Pas-pas ba du ko mën a téye, du ko mën a sàmm. Waaye nag bu jaar-jaar taree, jaar-jaar diis, jaar-jaar metti, xéewal lum la wër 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 wër, Yàlla sa borom musal la ci beew, parce que da nga koo fàggu ci njëg lu dog, ci fitna, ci coono, te foofu la sëriñ bi jaar. Moo tax ñi xam dëgg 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 dëgg, bu nattu ñëwee, fitna ñëw, dañuy sant seen borom, gërëm seen borom, parce que xam nañu lam leen di fàggul moo gën. Te boo seetloo li ëpp ci nit ñi dañ koy daw di. Moo tax nga dégg Yàlla ne bëri na loo bëgg fekk gënul ci yow, bëri na loo bañ fekk ne moo gën ci yow, parce que nit dafa bëgg noflaay lool. Léeg-léeg ma tooñee ko ñu bari ne àjjana lañ jóge, moo tax dañuy bëgg lu yomb, àjjana lañ dëkk. Waaye àddina bii nag bokkul ak àjjana de. Kërug nattu la, laysa lanaa daaral qaraar bal innaha daara humumin Wattiraar Sëñ Tuubaa ñu koy jàng ci Masaalikul Jinaan. Nekkul suñu kërug saxuwaay, jaar-jàll la. Kërug fitna la, kërug yitte la, kërug liggéey la. Kërug liggéey nag, boo fi bëggee daaj foo xam ne yow da nga ko bëgg a mujj def nag kër goo xam ne fooy noppaloo la, fooy féexloo la, te nga war fee liggéey lu la fàggul barke, ba fàggul la leer, fàggul la ngërëmal Yàlla. Loolu xel nanguwu ko. Futtiku nga war a def liggéey, te ko xool jëmm ji rek di nga xam ne ay jumtukaay la ci Yàlla feesal dell. Fàggu jël xam-xam bu lay dimbali nga jëfandikoo ko ba làq sa ngërëmal borom. Mag ñu baax ñi fi jaar, rawatina Sëñ Tuubaa, lii lañu jàngal. Biñ ko laajee ba xam di nga nelaw, daf ne sàkkaluñ ko barab buñ koy xaar. Ñun ñooy dem tëdd sàngu di xaar nelaw ñëw. Daawul dox di tëdd ci lal guddi, du lekk ba regg, dafay mos ngir borom. Nga xam ne dundam gépp moom sëriñ bi ci lii la ko jeexal. Bokk na ci ñim yar ku wax ne nee na ràññee guddeeg bëccëg, guddi bu jotee nga tëddi, bëccëg bu jotee ci ngay yëngu. Loolu ginnaaw Sëñ Tuubaa la am. Waaye bi fi sëñ bi nekk, booy jàng sax taarix yi, waxtu wu nekk, waxtu wu nekk dinañ la nettali taalibe bu mu jëflanteel ci wàllu yar, ci wàllu tarbiya, ci wàllu yëngu, ci wàllu yu ne, ngir yar gum leen daan yar ak di leen teg ci yoon, di leen àggale ci seen borom. Saa su nekk ci leen sëñ bi nekk, te boole kook nekk nag résidence surveillée, nga xam ne daanaka kaso la. Kon boo ko nattee ci njàmbaar, di nga xam ne amu ci morom. Nettal nañ lëgët gu mos di woon kenn ci mag ñi, ne ko lii li ko tiimoon da koy màtt, di ko màtt ba jot yax bi. Waaw, nee na mag mi di ko mettitlu, Sëñ Tuubaa ne ko nag wees na. Waaw, fi mu ne ci sant lañ toll. Coono yooyu, fitna yooyu moo jur sant gii ñu toll. Ëppoon na maa ñàkk dal, mi ngi noonu. Waaw, gis nga ko, nee na lim ko ci tegal mooy ëppoon na maa ñàkk dal. Nekk na ci Gabon, def fa jàkka joo xam ne jàkkay bant la, bant, ay bant la ko def. Buy julli julli foofu, buy naafile naafile foofu. Bi ko tubaab bi yégee, falang la ko def, falang gu ñaaw, ñàkk teggin lool. Sëriñ bi muñ ko, jàpp njàmburam. Ku ñuy wax sëñ Yelli Sëy moo doon xulool sëriñ bi ak tubaab boobu leen. Waaye jamono dox na, jamono dox na ba jumaay Njaareem ji sotti. Yelli Sëy ñëw Njaareem siyaare Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa boole ko kenn ci mag ne ko na dem xool jumaa ji. Waaye bu xoolee jumaa ji ba ñëw, Sëñ Tuubaa dana ko: nu mu def ak sama jumaa jële nga xam ne yaa ngi ma doon wax ak waxal ak tubaab ba nga xam ne moo ko falangoon? Lan lay jàngale? Dara xëyul sotti, faaw jaar-jaar am, faaw coono am, faaw fitna am. Su ko defee nag mooy jur lu bari. Te yaa ngi dégg jumaa yi Tuubaa ngi nii. Xoola jumaa jële ca Ndakaaru, Masaalikul Jinaan, ma nga déparé ci jumaay bant, te du ci Sénégal gii, ca Gabon. Noon bi jàpp la, génne la ci sa biir njaboot goo xam ne ni nga meloon ci ñoom ak fi nga leen tolloon kéemaan la. Te lii xew muy téléphone, nga mën a nekk fu sori jokkoo ak sa njaboot, amutoon de. Sëñ Tuubaa toog na 5 at yoo xam ne fii kenn newu fi xam ci moom lu dara, xamuñ ko ci moom. Bañ jàpp ne sëriñ bi sax nekkatul ci àddina. Kan moo leeral ne sëñ baa ngi ci àddina, te ci gëm Sëñ Tuubaa ak wóolu ko doy la ko képp la ko tegoon? Mooy soxna Faati Isa Jóob mi nga xam ne mooy waajur wu jigéenu maam Cerno Birahim Mbàkke, ne leen moo ma diggoon ne moo may yor ci bàmmeel te maa ngi fi di dund. Kon sëñ bi demut. Téléphone amut bu ñuy jokkoo, mën a jokkoo sa njaboot, déedéet. Ku ci tukki rek di nga ci xam dara. Sori sa njaboot oyofut. Sëñ bi ñaata at la ko def? Dellu si diir bu gàtt, ñu jëlaat yóbbu gànnaar. Te boobu liñ bëggoon mooy suul xam-xamam. Buñ ko yóbboo ca naar ya nga xam ne diina ci ñoom la wàccoon, moom mooy doon taalibe. Su ko defee naar ya doon dooni sëriñ. Ñi ko gëm fii seen gëm dana rës. Waaye lan moo am? Naar yee mujj di bindi way, di jébbalu ci Sëñ Tuubaa, di ko jox seen bopp. Ba wirdu maaxuus bi ngay dégg, foofu la ko suñ borom joxee, mu jaar ci saa sam. Inna allazina ila sarsara xat xasado ziyaarati faaraqoo daarayni aw zaara. Loolu ca gànnaar la. Nettali nañ naar bu fa bëggoon a jël bakkanam, xàcc jaasi di xool nan lay jekkoo sëriñ bi, far jaas ji lonk ci xayma bi. Sëñ Mor Lam Jóob Dagana mi ngi koy nettali ci Irwaaw Nadim. Taalibe wadd ca kawam, bi ko sëriñ bi yégee danañ leen suturaal leen ko, suturaal leen ko, ñu suturaal ko, suturaal ko ba mu génn dëkk ba. Sëñ Mor Lam Jóob Dagana nee na naar boobu daje na ak moom fii ci Thiès, te boobu mi ngi ànd ak taalibe yu bari. Moo xam ne taalibe bu leen ne kii mooy ki bëggoon a jël bakkanu sëriñ bi, kon nu ñuy def?
Mu ne loolu nag su ko defoon, lan la jàngee ci jikkoy sëriñ bi? Ki ku sëriñ bi jéggal kay, nga dox ba dajeek moom, boo ko jéggalul wute nga ak Sëñ Tuubaa. Loolu mooy taalibe dafa war a nuru ki koy yar. Lu ko may dana ko tuumaal, lu moo tax mu suturaal ko. Moo tax naar ba daan na ñëw ba fii Njaareem di siyaare Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu ne ko saaxibu sëy fi, borom jaasi ji, mu ne ko déedéet, neel borom xam gi, borom xam gi. Looloy baax. Nit ki day baax ba nga xam ne boo amoon sa safaan lebal ko ko, moom safaan gum lay delloo du ko am. Te loolu ak ñu ko mën a jànge ci Sëñ Tuubaa. Mbaaxaan kalaame na ko, yàq deram lu ne mu tuumaal ko ko, ba ne sëñ bi day waajal fetal jaar, indi ay fas ci kër sëriñ bi ngir génnee fetal dëggal li mu wax. Wër a wër a wër a wër a wër, gisul dara, daaneel sàkkat yi, wane fa yar goo xam ne gu jéggi dayo la. Bi muy dellu, fas ya mar, dafa dikkaat ci Sëñ Tuubaa, sàkku ci moom mu dimbali ko lu mu wëggee ay fasam. Xanaa ku la tooñ kay, bu sàkkoo ci yow ndimbal, li gën a rafet ci wala boog gën a jaadu mooy nga lànk. Sëñ bi ne déedéet, joxe ndigal ne leen wëggal leen ko ay fasam. Ñu wëgg ba fas yi naan ba màndi, génn dem. Mag ñi di am ñu dellu si ci moom ni ko sëñ bi, li nga def noo ko mën a defee, yar di gi mu fi woon. Mu ne lim am la wane. Ñun nag lii lañ am di. Ku am safaan, safaan képp la mën a génnee. Waaye nag nit yàqu yàq la, ku ne war na koo daw. Dina xam ne gënumaa nangam, yàq na la di nangam gi Yàllaa ko natoo. Yow mbaax ci lañ la yar, tasawuf ci lañ la yar. Kon kay ñaanal ko Yàlla mu dimbali ko rek ba mel ni yow rek. Waaye bul nangu mukk mu yàqu wëlbati ko yàq la, déedéet. Yàqu moom yàqu rek la man, waaye defaru defar rek la war a man. Waaye fu mbaaxaan mujj dikk ci Sëñ Tuubaa tuub di, mu tuddee ko nan Abdul Xafuur. Am na lu tax xafuur gi, am na lu ko indi, daa am fu mu jaar ak sëriñ bi. Moo tax buñ ko nattee ci njàmbaar ak ci pas-pas, kéemaan la. Kon booy woote woo taalibeem, am na noo war a mel. Bu dul loola rek, di nga ci kooj lu ca bokkul wala nga génn ca lu ca bokk. Su ko defee sa taalibe xajam, nga yaakaar ne nii la, fekk du noonu. Ba ci màggal gi, léeg-léeg nga gis koo xam ne li fekk siyaarewul jumaa ji, yaakaar na ne màggalul, te màggal gi moom ak jumaa ji. Kon màggal nañ ay yoon, jumaa amut. Yow nag boo demee ba yaakaar ne boo siyaarul jumaa màggaloo, kon yow noo déggee màggal? Yow bokk la na ko sëñ bi digalee woon di. Sëñ bi ngay siyaare ci jumaa ji, bi muy digle màggal mi ngi fi, te Sëñ Tuubaa mosta màggalee Tuubaa. Mbooleem màggal yi ko fi fekk yépp Njaareem la. Ginnaaw bi mu génnee àddina ci lañ ko indi fii ci Tuubaa. Moom fu mu daan màggalee? Njaareem. Nan lañ daan màggalee? Looloo jara laaj. Ku ne xam ko, xam ne màggal pas-pas la, yitte la. Du wut lu ñuy waajal ci bis def ko. Da ngay am nooy dundee ci pas-pas bu sell, ci taalibe gu mat sëkk, dëppook njàngaleem Sëñ Tuubaa. Màggal ñëw nga doxe ko, li ko dalee ci ginaar ba gileem, loo ci mën berndeel jaam ñi te jëm Yàlla kese tax. Jàng alxuraan, jàng xasida, mooy nii ñu ko defee. Boo ci mënee njàmbaas nag, foo siyaare ji ak koo siyaar ak ci wàllu xabroog nangam ak nangam, nga dolli ko ci. Waaye jàppal ne xabru ya ngay siyaar, bi sëñ biy digle màggal, xablu bu ñuy siyaare ci biir jumaa amu fi woon. Loolu dina la dimbali nga xalaat tuuti kon nan lañ war a màggale. Boo demee jumaa ja da ngay yéem Yàlla. Waxuñu amul solo de, am na solo naam, waaye mën nañoo màggal ba Sëñ Tuubaa nangul ñu suñu màggal te doo siyaare benn xabru. Ku ko ci njàmbaas nag des na ci yow. Waaye nag bàyyi xel moom kilifa gi nam ko diglee woon, mat naa bàyyi xel. Berndeel, jàng alquran, jàng xasida, wëlbati ko, defar sa jëmmi bopp ji ci kilifa gu mat kilifa, dund tasawuf ju mat sëkk. Leneen loo ciy kooj nag nga kooj ko ci, parce que dikk Touba mel ni waa Touba, dellu Ndakaaru mel ni kooba, dara jaru ko. Te ak cee yéeme. Caaxaana caaxaana caaxaan ba màggal ñëw, nga ñawlu sa yére boo xam ne laxasaay la, ku la xool ngay saf ku dëkk Touba, màggee fi, yaroo fi, te leer na la ne lii événement bi képp ko jur. Buy wees ngay soppeekuwaat, ni ñu koy defee ci weeru koor, daanaka noonu lañ koy defee ci xew-xewu jamono yi. Weeru koor bu ñëwee ñu génnee yére wolof yeeg nangam ak nangam, weeru koor jeex ñu xamal ko ne jaamu Yàlla jeex na tey, delluwaat ca caaxaan ya. Nga xam ne tëj saison sax ngay dégg. Bu màggal ñëwee noo daan solo nga ba ko nuru murit. Bu màggal weesoo leer na la ne nii nga soloo nii day jeex moom. Bu màggal gi jeex muy jeex. Lii Sëñ Tuubaa ko jàngale. Sëñ Tuubaa ñaata yoon la wax saxal saxal wa dum wa laazimoo, loolu ngay dégg, na ngeen sax. Parce que lu tax Yàlla moo bëgg lu sax. Yoon saa sam jàngal nañu ne jëf ji gën Mooy ji sax donte dafa néew. Waaye xuy kamaj, xuy leer naññ di ab taalibe ne kamaj ba mel ni dañ naan du woon kii. Yaa ngi koy gis, ñu ngi koy challenge ci TikTok bi, ñu ngi koy challenge bu doy waar. Da ngay gis ku nekk Màkka di ñaan aka nangam ak nangam, buñ noppee rek génnee image am mu nekk di fecc aka caaxaan aka def yu kenn xamut. Waxuñ ne mënul nekk de, nit mën naa am njëlbeen gu doyadi, gu tilim, gu ñuul kukk, Yàlla dajale ko kilifa gu mat kilifa gu mel ni Sëñ Tuubaa, gu mel ni Cheikh Moussa, gu mel ni sang bu tedd bii. Mais loolu démb la war a doon. Dañ koy def ni tuub, ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee. Nee na tuub misaal nañ ko ci wàccu, waaye misaal bu ci wér la, ndax wéet du ca delloo borom, wéttaliku du ca delloo borom. Waaye da ngay dem foofa dellusiwaat nag, feccaat, siyaare ko, wëlbati ko, wayaat, caaxaanaat, mooyaat Yàlla. Kon loo fa jële? Jële woo fa dara di. Boo fa jëlee dara, dund bi mu lay jural moo lay gënal ba nga nekkoon démb, te ba nga nekkoon démb di nga ko seexlu ba dara du la jaral dellu ca. Nii la war a demee. Foofu nag la ñuy sante Cheikh Moussa bu wér a wér a wér a wér, parce que li muy teg sa loxo, boo ko tàqamtikoo te muy dëgg ci yow, ka nga doonoon démb dee na, ki dekki tey, dund tey, kooku ngay ñaan mu wéy ba faw. Su ko defee say jëfi démb yu doyee di yooyu leen jeex na moom, dara jarul la dellu ca. Loolu mooy màndargay ku jëlee ngëneel ci barab kuñ defar. Yàqu ga moom kooku dee na. Kan moo juddu tey? Ku baax ki, ku defaru ki, ku sell ki. Su ko defee saa bu waxee, saa bu jëfee, looloo war a jeexital ci léppam, parce que xam na ne lii moo gën lam nekkoon. Loolu tawféex la. Te xool tey Cheikh Moussa, bët biñ koy xool ak niñ koy gisee. Am na koo xam ne jàpp na ne daraam dëppawul ak njàngaleem Sëñ Tuubaa, fekk ne daraam wuutewul ak njàngaleem Sëñ Tuubaa. Te wax na ko boppam, jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas naa fu mu teggi tànkam ma teg fa sama tànk. Moo tax ñiy werantee ka nanga, maa ne leen yéen du ngeen ay taalibe Cheikh Moussa, gëmoo leen ko sax far weddi ko, moom ngeen gën a jege. Léegi yéen nu ngeen ñu mën a jàngalee kilifa gi? Koo gëmut, gëstuwoo ko, mosoo jataay ak moom, nga ne yow yaay taal sa live def waxtaan ci Cheikh Moussa lim woote, ragal loo ko nit ñi, jarta topp, teg ko ci tappaleeg sos kese. Te yun saa sam lan la waxoon? Al muslimu man salima al muslimu min yadi wa lisaani. Jullit piir, ay mbokk jullitam dañoo war a mucc ci làmmiñam, mucc ci ay loxoom, mucc ci sa làmmiñ. Bañuñ ko wax dëgg, waaye wax ma dëgg ci sama sëriñ te ma gën la koo xam fuuf. Su ma nee la li ngay wax du dëgg, war ngaa xam ne du dëgg. Maa ko xam, maa ko wóolu, maa jébbalu ci moom, topp ko ay ati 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 at, te at bu ci nekk damay gën du gëstu ci moom. Bu yoree lu baaxut kay, balaa nga koo xam maa la koy njëkk a xam. Bu jaree bàyyi gënoo maa dëggu, bu jaree bàyyi gënoo maa dëggu, te lu baax képp a ma ñor, maa la koy njëkk a ba. Waaye lu ñuy jàppaloo, di ñu wóoluloo, di ñu santloo, ba yow miy wax boo tëju woon duñ la fëgg, soxlaaluñ la dara, yaag sa sëriñ sax gëstuwuñ leen, taluñ leen, parce que Cheikh Moussa jox nañu ndabal mbaax moo xam ne ñi ngi ci tiim, mënuñ koo jeexal. Kon luñ fiy nekkee di luñ bët keneen ay mbiram ak na muy doxee, taal suñuy laaj naan ñi ngi waxtaan ci sëriñu diw, dañ koo tal. Waaye gaa yee tal suñ sëriñ nag, parce que lu tax daa mel ni suñ sëriñ moo arrangé wul seen sëriñ ñoom. Waaye bu leen arrangé woon, ñooy bokk li ñuy wax, xamal leen jaam ñi seen borom, ñu jaamu ci seen borom, bu ëllëgee ku dee Yàlla fay. Li mooy dëgg. Waaye bu la wax bi arrangé wul nag, da ngay bëgg ñu diaboliser waa ji ba buñ jàpp mukk ne ci biir yoon wi la bokk, bokku ci. Sëñ Tuubaa woote wul nangam ak nangam, acca nañ dem ci mbindam Sëñ Tuubaa, nañ dem ci jàngaleem Sëñ Tuubaa. Ma ne la Cheikh Moussa lii la wax, lii la woote, yow nga ne sa sëriñ yaa xam lii la wax li ba xam dana dëppam de, bu wuuteeg li Cheikh Moussa wax, sa sëriñ wuute na ak Sëñ Tuubaa yàgg na. Sëñ Tuubaa dafa wax ne waman ala gayril ilahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Li Sëñ Tuubaa ko bind, ku la tegtal keneen ku dul Yàlla na nga ko daw, ndax daf lay sànk. Cheikh Moussa kum tegtal jaam ñi ku dul seen borom, ci la xëy, ci la gont, kum defarit lii képp la la defloo, ku def leneen yaa ko def. Waaye Cheikh Moussa fii la ne, ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Tuubaa lii ko sos, tarbiya, tarqiya, àggale jaam ñi ci seen borom, lii képp la fi sëriñ bi nekkee woon. Cheikh Moussa lii képp ci la ko wutu, defal ko ay gaayam, ñu koy waxtaanee suba ngoon guddeeg bëccëg, gaay na du ci dal, bëlbëti ko bëgg a wax ne wuute na ak njàngaleem sëriñ bi. Sëñ bi lii rek la jàngale. Moo tax ku jàngi masaalik, jàngi xoqa, jàngi nëxju, koo topp mu nax la rek dalaa neex.
Waaye di nga xam ne sëriñ lu dul àggale ci Yàlla waru koo def. Leneen lu mu def lu dul loola rek wàcc na yoon. Te loolu la ñu Yàlla baaxee ci keppaaram. Yàlla nañ ko Yàlla déggloo, Yàlla nañ ko Yàlla dundloo ci gën jaa rafet dundin. Suba kenn du xeeb suñu taalibe. Maa la wax loolu. Kon ñi ngi sant sëriñ bi di ko gërëm. Waaw, amuñu fayam ci biir, amuñu fayam ci biti. Liñ koy ñaanal mooy Yàlla na ko fi Yàlla doon lay yàggal lool ci biir ak ci biti. Lu mu yéenee liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Cheikh Moussa, Yàlla defal ñu taw féexu jekku ko ci saayir ak ci baatin. Ñi war a nekk ci kanam nekk ci kanam, ñi war a topp topp, lépp rafet dëpp ak ni mu ko bëggee ci daraja laa ilaha illa barke Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.